Lewet googu moom Seydina Limaamu moom la téye woon njaboot ga, dafa leen yilifoon ci nawlante, ci bëggante ak ci dimbalante. Tabeem ga jaaxaloon na noon ya, lewet gaa yéemoon njaboot ga, waaye njub ga la saabaam ya ràññee.
Njub ga.
Njub ga. Limaamul Mahdi. Bàyyi laay mag ñi ba ñu ñëwee gëm ko, ànd ak moom 26 at, bu leen wonoon leneen fii lañu ko naan ñukk. Seydina Isaa dafa daan wax naan sama baay lii muy wax bu dul woon dëgg, man Isaa maa koy njëkk ne bàyyi bàyyil jaam Yàlla yi ngeen di nax, waaye sama baay Limaam lu mu wax dëgg la, te kenn gënumaa gëm sama baay man Seydina Isaa.
Macha Allah.
Kon Seydina Limaamu ci tënk, Yàlla moo ko yónni muy lu wér, ndax mission bu toll nii ak wax ju toll nii, mu xam li mu koy indil ci conséquence, bu jógewul woon ci sunu borom du ko sànjaaf. Mu am ndigal ci sunu borom, taxaw woote ajibu daa Yàlla. Yàlla ci yërmandeem mu indi woon ay tegtal, mu ne leen ah, bu bataaxal yi jógee penku day dina nu ma dëggal man Limaam.
Allahu akbar.
Bataaxal yooyu jógee penku ñëw dëggal Limaamu, ba li mu dundaloon, li mu fàttali woon ci ay sunna, téere yi ñëw dëggal ko.
Damay te waxoon na ko.
Te waxoon na ko. Gis nga jàpp wis rek, am na ku ci gëm Seydina Limaamu. Xam nga bàyyi lay daf la digal boo jàppee ba pare jël ndox wis ñetti yoon. Nee na ba mu jàngee ba gis xadis ba Nasiruddin Albani saxal ko, mu ne Limaamu kenn jàngalu ko ku dul Yàlla, ndax waa këram dong laa fi gis ñuy jàpp di wis. Kon fan la ko jànge? Doo ko gis ci benn téere ci maanaam mazahibul yi fi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Njàpp yéegal, boo xoolee sax yenn mazahib yi nga xamante ni ñoo fi gën a siiw dañ ko sib, mbaa boog masaaloos, waaye tey fiq sunna dëggal na ko. Kon nga gis ne bataaxal yi ba ñu ñëwee dëggal nañ ko moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon ci lépp loo xamante ni ay référence la, ay tegtal, ba mu ñëwee daf koo dëggal. Waaye it njàngaleem it dafa dëggal wooteem. Te bàyyi lay waaw, njàngaleem daf ko dëggal. Njàngaleem daf ko dëggal, ndax Seydina Limaamu lépp lu mu jàngale, mag ñi nekkoon ci lu baax, fekkoon fi lu baax, mais kuy wax waxi neen mënoo fi indi lu gën a baax.
Dëgg la.
Waaye fekk na fi mbaax, loolu muy lu jafe. Fekk fi lu baax, waaye mu indi excellence fu mu gën a kawe. Mag ñi doon gis ne ah, ñun kat la ñu yor baax na. Doonoo ni tafsir, doonoo ni muxaddam, doonoo ni cheikh, ki jàngul bindul ñëw woote ñu topp ko.
Macha Allah.
Ba ñu ko toppee
Mais ci boobu jamono du mag ñëpp a ko toppoon, am na ñoo xam ne lànk.
Wa ala kulli xaal, loolu moom moo fi mos a am.
Dañu bañoon ba pare mujj ñëw.
Ala kulli xaal, loolu am na ñoo xam ne ba ñuy ñëw dañoo ñëw ngir contester. Góor gi dem may mu jóg dana Limaamu wax ji muy wax, wax ji ni mu rëy, bu ma ko fa fekkee dinaa taal jihaat ci kawam. Góor gi dem ma yëm ma. Waaye ba muy ñëw ca yoon wa la ko Seydina Limaamu tàmbalee woon i kéemaan, ndax bàyyi laay dafa yónni ñaari saabaam ñu ànd ak Seydina Mandione. Wax nañ ni Baye Mody Thiané la ak Seydina Mandione. Bàyyi laay ne leen ba ngeen demee ca saxaaru nangam, saxaaru ñetteel ba xaw ma saxaaru ñaareel ba, maanaam wagon ñaareel ba, di ngeen gis góor gu sol kaal ak naar bu ñuul, sol maanaam palmaan, yore mbuus, Demba Yemmu Jóob la tudd, war leen wenn fas wi, jox ko weneen fas wi, ngeen ànd ak moom wommat ko mu ñëw ci man.
Macha Allah.
Te booba Daa ñëwoon ngir dingat.
Daa ñëwoon. Di nga bàyyi laay.
Ngir dingat Seydina Limaamu. Waaye Seydina Limaamu yebal ay saabaam, ndax sunu boroom a ko xamal ne kat jaam Yàllaa ngi ñëw. Kenn xamalul Seydina Limaamu ne ko mu ne ba saxaar teere, Seydina Mandione ne ko Demba Yëmma. Muy xiin xiini, mosu koo gis.
Mosu koo gis.
Demba Yëmmu Jóob muy xiin xiini.
Ci Seydina Limaamu.
Mu ne ko waaw, aw kala yebal? Mu ne ko ma bàyyi Limaamu moo ma yebal, nee na nga war fas wi te ànd ak ñun nga fekk si ko fa mu ne ca Yoof.
Mu ni moom lu xamal Limaamu ne ko ñëw.
Mu ne ko xamal Limaamu ne ñëw naa.
Est-ce que
Ba ñuy dem ba ca yoon wa, wax nañ ni am na fu mu soxlaa boppam. Ginnaaw da daan tux póon, gënn ga mu yoroon, tamakeeru póon ba ak xaalis ba mu yoroon, mu am fu mu ko denc, defaru ba pare ñëw. Ba mu ñëwee ba yegg si, bàyyi laay nekk Demba Yëm Jóob.
La ilaha illa.
Demba Yëm Jóob, xamul ku xamal Limaamu ne ko moom Jóob la sant.
Mu ne ko laay la démb yi mu jóob. Góor ga taxaw jaaxle. Jékki-jékki fàttali fa mu fàttaliku fa mu defoon tamakeeru póon ba ak xaalis ba di làmbatu. Bàyyi lay naka démb yi mu laa la patamtiku laa fàtte. Daal di yëkkati njegenaayam naka ndax du lii? Xam nga ma ngi koy woon kéemaan. Xam nga yonent Te suuloon na ko fa.
te suuloon na ko.
Te xam nga yonent yàlla daf koy dimbalee kéemaan. Bàyyi lay naka démb yi mu dégg naa ni ab tafsir laal, maanaam dégg naa ni yow tafsir nga. Taril ma faatiya. Démb yëmm fu mu tàmbalee rek gag, démb yëmm fu mu tàmbalee rek gag. Foofa bàyyi lay naka waxtu wi jot na, nañu waajal dem jàkka ja. Démb yëmm fa muy demee nee na di jàpp ba waajal dem jàkka ja, fekk fa Seydina Limaamu Laayil Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Boobu bàyyi lay wanaat na ko kéemaan ci soppi, maanaam ci multiplier ay jëmmam. Soxlawaat boppam, demaat kër ga di yeesalaat njàpp, fekkaat fa Seydina Limaamu. Noonu la jébbaloo ci Seydina Limaamu.
Te daa ñëwoon pour dinga.
Te daa ñëwoon ngir dinga.
Macha Allah.
Kon ngir wax la ne la ñii bàyyi lay def leen woon kéemaan ñu gëm, ñii dañoo gis tegtal yi gëm, ñii it dañoo gis jàngale ya bëgg a defaru, bëgg a am jikko yu kawe. Ñii it fa tabarakallahu yàlla dal daf leen wan Seydina Limaamul Mahdi yu ci kashfu ci baatin. Moo tax ñi gëmte wóolu noon ne siiw, noon ne siiw nga woote yow mi yónni ko. Kon yow ku bañ sa diina rek day ko beew fam de yàlla xoolu ko. Da ngay xool Ababacar Mbaye Sylla.
Macha Allah.
Nekkoon imaam raati bu Ndakaaru, nekkoon muxaddamu Tijaan ci jamono jooja. Ba bàyyi laay wootee, dafa nangu wooteb Seydina Limaamu Laay ba, ndax moom it yàlla wan na ko la nekk ci Seydina Limaamu ba bàyyi laay di am 33 at.
Macha Allah.
Kon nga gis ne te ala kulli xaal yonent bu mës a yónni ñii ñoo fi nekk rek. Am na ñu la gëm, am na nu ko waykat bi waxee, am na ñu naan moom la am du moom, am na ñu ne du moom.
Macha Allah.
Kon ala kulli xaalin lii moom moo fi mës a nekk, moom mooy sunnatul xayaat. Dafa am ñu lay gëm, am ci yaqiin ci gëm la, am ñoo xam ne ñi ngi dengi dengi, am ñoo xam ne ala kulli xaalin dañu lay weddi. Loolu ñëw na ci histoire yonent
yëpp. Ba ñii naan mooma, ñii ne du moom.
Ñii ne ku dem lee mooma.
Gaa yi werante baat ba ñii naan mooma.
Ñii ne du moom. Ñii ne ku dem lee mooma.
Ñii naan nan koy jàppayil da mat ma bu dellu see.
Dewente deewul mooma.
Bur yàlla jox ko mujizaat muy may ya.
Muy def li lottal gaañ.
Muy def lu lottal gaaña di daaneel mbër ya.
Cey.
Ku masa naw sa mbër ba agsi ci limaamu, limaamu narmeel ka ci suuf ak darajaam. Bu ko libaas ëffee mu dee ca waxtu wa ba dootul yëg
lépp lu xew ca waxtu wa.
Ba saa yu soobee Seydina Limaamu mu yër ka kaala.
Waaja jug di yéemoo.
Bu nu wutal limaamu laay maas ci àdduna ndax kenn
deful lii mu fi def ci àddina.
Ñaari Babacar yi, Babacar lay Baas professeur ak ki nga xamante ni fa tabarakallah moo di Mame Mbaye Laye bu magum kër. Yal na yàlla gën a yokk, yàlla gën a barkeel. Oustaz Pape Hann, waxtaan bee neex, waaye def na 2 waxtu ak genn wàll, 2h30 d'émission. Fa tabarakallahu, te xam nga ne boobaak léegi techniciens yi ñu ngi jaabante si appel bi, di yéeg di wàcc di daw ngir lépp ñi nekk ci réew mi, rawatina waa diaspora bi, mën a seetaan appel bi ba dara du leen ci rëcc. Télévision Futurs Médias, Groupe Futurs Médias moo leen ko diggoon. Fa tabarakallahu, yëg si nañ dëgg fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Dañuy bàyyee kàddu gi ki nga xamante moom moo di oustaz Rane. Oustaz, gërëm la, sant la, am mbégte jàkkaarloo ak.